Yor dara mu ne ko abal ma, jël ko ci moom. Yaa ngi dégg? Ay for exemple, recours bi, décret Macky Sall jëloon ci dàq élection yi, Cour suprême ñoom ñooy àddu ci mbirum décret. Waaye loo gis, Conseil constitutionnel moo dem récupérer dossier boobu ci Cour suprême, ñëw jël ci dogal boppam. Yaa ngi dégg? Waaye Cour suprême amul sañ-sañu Conseil constitutionnel yor. Ah, man de, ci li ma xam, ci li ma déggagum ci histoire juriste yi wax, mooy mënul fekk Conseil constitutionnel yor benn dossier, Cour suprême naa ko alma àddu ci. Parce que kii moo ko féete kaw, kii mooy ki nga xam ne fa la yi fi yem, amul recours. Kon naka ngay jógee foofu mu jël ci li ñu ci dogal pare, ngay jëw naa da ngay dem Cour suprême, te boo dem Cour suprême loo fa yóbbu?
Mais lan nga jàpp ne moo nekk ci ginnaaw ba waral ñuy def peut-être yenn yoo xamante ni mën nañ ko.
Mooy li ma jàngatal sànq rek, mooy lan? Mooy politiciens yi jàpp nañ ne président Sonko mii adversaire yu jëpp la, muy ñun ñi nekk ci politiciens yi di ay opposants, mooy ñi nga xam ne ay magistrats lañ, mooy secteur yi nekk ci réew mi. Ñoom jàpp nañ ne cible la pour ñëpp. Kon ñoom bu fekkee war nañu mën a jox ci ne ko am nga lekk tey, sa wàllu ñëw la, wane ci sa mer, wane ci sa doole, wane ci sa alhamdulillahi rabbil alamina, egg na ci man, dañ la koy jox.
Mais li tax ñu ne coûte que coûte Ousmane Sonko day génn Assemblée nationale?
Ah, mais c'est parce que ñoom xëy na am na ñu bëgg, ndax jàpp nañu bu génne Assemblée nationale war nañu mën a teg ay mbir ci kawam yoo xamante ne si bu nekkee député wala mu am yenn doole yi, kenn du ko mën a teg ci kawam. Te jàpp na bu ñu tegee ci ay mbir ci kawam, mën na ko permettre mu bañ a nekk élection électeur. Li rek la, du dara de. Ñoom lu ñuy def rek am lu ñu ci jublu. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci lu ñu yaakaar mooy ñoom bu fekkee ñu ngi utiliser seen ay voix, seen ay doole, seen ay pexe ci jéem a wax askan bi ngir askan bi bàyyi ko, askan bi lànk du ko bàyyi. Ñoom li ñuy def mooy jéem a xool ci instance yi nga xam mooy instance judiciaire yi, naka la ñuy fexe ba moom tey foofu mu yàqule fa ba du mën a dugg ci ay élection. Parce que ñoom li leen intéresse lan dong la mooy le président Ousmane Sonko bu mu bokk ci ay élection ak ñoom, ndax su ci bokkee ci élection ñoom dañuy yàqule. Te la ñuy wax président Ousmane Sonko téye réew mi, ñoom moom pare nañ politiquement, waxuma violemment, waxuma dara, mais politiquement rek dootuñu baaxle, dañuy effacé wu. Parce que réew mi dina développé wu, nit ñi dinañu xam dëgg-dëgg ana kan moo gën ci réew mi, te subaa dañ lay wàcc bopp, wàccu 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 leen. Lan ñoom loolu la ñuy bañ. Waaye nag damay faral di wax rek li ma waxoon ci Conseil constitutionnel, muy bépp secteur. Yaa ngi dégg? Magistrat nga nekk ci réew mi, bul accepter kenn di la utiliser, di la def la loo xam ne ëllëg yow lañ ci yàq sa der, te loolu du jàll. Ndax le président Sonko, il faut ñu xam ne te ñam nañ ko benn yoon, ku am moom affaire du moom jëmmam nga amal affaire, waaye jàppal ne peuple Sénégal bi nga amal affaire. Te peuple nag kenn mënu ko dékku, ndax peuple mooy joxe pouvoir, peuple mooy war doore réew, rawatina jeunesse bi. Kon opposition bi seen caaxaan yi ñu nekk, nañ leen wax ñu dem politique yi, uti seen ay programme, dem jaay ko Sénégalais yi, jéem leen a convaincre, jéem fexe Sénégalais yi gëm leen, bëgg leen. Moo ëpp solo ci ñoom di wër ay pexe yéen sëñ bi, këyitoo këyit ñu jël yóbbu fii, bu jógee fii yóbbu fële. Loolu lii yow daal lu mën a xew moom waa ji moom bu leen bokk moom sëgg mukk ci gi. Yow koo xam ne chaque jour yaa ngi wax ne yow da nga jàmbaare, aay nga, am nga doole, am nga gàllaaj, te yow nangu woo sëgg bëri ak waa ji. Chaque jour loolu takk leen tànk yi, takk leen bëri, takk leen loxo yi ngir nga mën sëgg ak moom. Lii lan la? Man da ngay toog ba yàgg ni waaye yii ñii ñun ñen nañ ko seqal quand même, nañ ko seqal. En fait loolu la ci am loo xam ne caaxaan la. Même opposition bi ñu dem conseil constitutionnel xam nañ ay caaxaan la, ndax amuñu woon kii bi pour dem fo conseil bi mënuñu àddu. Waaye bu ñu jógee naa ay waxi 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 cour suprême nga xam ne it dañuy gën a caaxaan rek.
Voilà, bala ñuy dem ci Guy Marius Sagna ci kàddu yi mu yëkkati, xam naa bu yembee Alaaji ak ñu koy préparé, ñu daal di desandi ba tey ci Abdoul Aziz Diop Guèye mi nga xamante ni daat nay addu ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, président bu Assemblée nationale, mu yëkkati ci ay kàddu yoo xamante ni jàpp nañ ne tegginewut ba waral division spéciale de cybersécurité doon ko wër fan yëpp, visé woon ko ni ki tey jii sax la joxe woon rendez-vous que ne dina wuy ji ci alxames ji. Naka nga jàngate kàddu yi mu yëkkati? Donte
Muy kàddu yu ñaaw moom Abdou Aziz Diop. Ma koy ñaawlu. Ñun ñi nga xam ne ay nitu diine lañu, di nekk ay yarkat ci pénc mi, ñun bëgguñoo xettal sunu ay ndaw wala di dital kàddu yoo xam ne bu ñu ko royee baaxul ci pénc mi, te mooy wax ju ñaaw. Inna Allah xarama alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan. Suñ boroom dafa araamal lu ñaaw.
Moo xam li feeñ la wala li ñu fisal ci kaw, rawatina wax ju box lu ñu dee xawlul xabiix, mooy wax joo xam ne ku ko dégg xeeb ki ko wax, waaye da ngay bëgg a faxas say nopp. Jël nit ku yiw, ku askan wi bëgg, ku ay millions yi millions yi Sénégal topp, am ci moom yaakaar, nga di ko adressé ay mots yu ñagas, yu dëppoowul ak ihsaan, waaye yu làmboo ak ñàkk kersa gu mat sëkk. Moo tax kaddu Aziz Diop yooyu, man Abdoulaye Yakhine dama koy condamner fermement, di ñaan yoon mu def ci li ci war, def ci li ci war, waaye mu corriger ko ba keneen du ñimee taxaw ëllëg di jàkkaarloog askanu Sénégal di leen saaga. Saaga président Ousmane Sonko, saaga askanu Sénégal la. Saaga président Ousmane Sonko, saaga askanu Sénégal la. Xas ko, xas askanu Sénégal la. Traité ko di kel no yenn noo yi, traité ko askanu Sénégal la. Parce que il faut ñu xam ne le président Ousmane Sonko, askanu Sénégal ñoo ko bëgg, askanu Sénégal ñu am ci moom yaakaar. Mbokk yi, il faut ñu xam ne yaakaar mooy lan.
Lan mooy yaakaar?
Gis nga, yaakaar moo lié ku mën a doon la kuy exister ci àdduna, rawatina ngay ab jullit waa Sénégal gii, ku mën a doon, li la lié ak li nga topp ak li nga nekkal, yaakaar la. Bu ñu jëlee diine, li ñu lié ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dañuy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te Alxuraan wax: wa ma atakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen andil na ngeen ko téye, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Yaakaar moo ko waral. Yaakaar ca topp ndigal googu fayu Yàlla, waaye yaakaar ci bàyyi tere yooyu fayu Yàlla. Suñu nitu diine yii, li ñu liyee ak ñoom yaakaar la, yaakaar ëllëg yowmal xiyaam ak ràmm ci ñoom, waaye rek ak texe. Li nga liyee ak yow ba ci mbirum làmb mi ngay faral sax, yaakaar ci moom mooy daan ak di am victoire moo leen boole yéen ñaar. Yaakaar jooju moo boole askanu Sénégal, jeunesse bu Sénégal ak le président Ousmane Sonko, ci ne suñu ko jàppalee, porté ko, yóbbu ko, fal ko 2029 ci réew mi, incha Allah, mboolem situation bu réew mi dund ci ay jafe-jafe, ci manqué xaalis, ci sous-développé, yépp dina saafaraw, réew mi dina naat, réew mi dina am xaalis, nit ñi danañ am dund bu stable, faj mi dina yomb, courant dina gën a yomb, mbay mi dina suqaliku, réew mi dina naat. Yaakaar jooju nga xam ne ñi ko def ci moom, ci jëmmam ji, muy le président Sonko, du benn nit, du ñaar, du junni, mais c'est des millions yi millions yi millions yi sénégalais. Benn nit boo xam ne ay waajuram yaruñu ko, ku mel ne Abdou Aziz Diop, bu la ma magan, ay waajuram yaruñu ko, yaruñu ko ci naka nga war a waxee ci penc mi, yaruñu ko ci booy wax ana yan kàllaama nga war a tànn yu gën a rafet war koo génne. Mu taxaw jàkkaarloo jëmm ju mel noonu, askan bi rek ci gannaaw di ko adressé ay kàllaama yoo xam ne pour man baat gën koo ñaaw. Baat yi mu ko wax, baat gën koo ñaaw, ndax dafa gën a jël li gën a suufe, li gën a suufe ci bàyyuma yi, ñu gën koo fitnaal, mu gën a tumuranke, gën a des suufe, muy mbaam nga mu ko tudd di ko adressé. Du ma ci jaaraat ndax ñaaw gu kàddu yi ñaaw. Yaa ngi dégg? Nga ne yow bu ñu ko jox justice, bu ñu ko jox, bu ko benn tribunal woo, nañu ko booleeg ay secteur takk der, nañu def ci moom nangam ak nangam. Mbokk yi, loolu kaddu gu ñaaw la, kaddu gu ñuy dénoncé la, kaddu gu vulgaire la, kaddu gu ñàkk kersa la, kaddu gu ñàkk orma la, waaye kaddu la goo xam ne dëppoowul daray ihsaan. Abdoul Aziz Diop, dañuy ñaan procureur mu corriger ñu ko ba Sénégal gépp xam ne corrigé na nit kuy wax wax ju ñaaw. Ndax nag il faut ñu xam ne Abdoul Aziz Diop, bu ñu ko corrigé wul, dafa am lu muy wane.
Mais est-ce que lu jiitu.
Ah non, non, ñàkk corrigé Abdou Aziz Diop wóorul.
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 Ndax lan?
Ndaxte dafa am ay nit yu ñuy corrigé ndax dañoo wax wax ju ñaaw. Su fekkee ne Abdou Aziz Diop ñëw na wax wax ju gën a ñaaw, ñoo ñuy corrigé ba pare bàyyi Abdou Aziz Diop, ah, loolu baaxul ci réew. Te Abdou Aziz Diop lii mu wax moo gën a ñaaw lu nit ma sa wax, yàq jàpp naa ne.
Ah, mais est-ce que bay bayal bi ëppul ba tey lii nii xew?
Ah non, dama ne gis nga, bay bay warul ëpp. Gis nga, nit am yoo xam ne boo koy bàyyi mu jàll, dafa am yoo xam ne kenn waru ko bàyyi mu jàll.
Parce que bu ñu dem ba premier moom Ousmane Sonko waxoon na ko que ne lii ñu may wax ñëpp président la neex, mais konoon mu réglé ko.
Ah non, dama ne.
Mais bu ñu demee ba mu waxoon loolu. Mais est-ce que bu fekkoon ni teel nañ cee jël ay
Du ma dellu ci gannaaw, dama ne procureur laa wax, procureur. Procureur ci boppam moo war a jël ay matukaay.
Deuxième institution du pays. Waxuma la sax en vigueur di leadership bi muy dégager ak yaakaar gi nit ñi porté ko ci moom. Te ma waxoon la sànq li lii nit ñi ak ki ñu topp mooy yaakaar. Nga ñëw jël peuple bi toll noonu di leen adressé ay kàddu yu ñaaw, kii dañ ko war a corriger, mooy Abdou Aziz Diop. Dañu ko war a corriger ba askan bi yëpp xam ne corriger nañ ki nga xamante ne si moo waxoon wax ju mel nii.
Moo ko waxoon.
Ah oui, am na, ndax gis naa ay nit ñoo xam ne nee nañ bu ñu ko corrigé wul dañu ko saaga. Ah waaw, saagante bu ñu ko bëggee daganal ci penc mi, fu ñu jëm?
Civil di fajal boppam.
Ah waay, saagante te yow téléphone yi léegi nga xam ne ndaw ñi parce que ñoo ko occupé, ñoo gis ci ay nit di saagante mu valable, fu ñu jëm? Saagante, mais saagante xanaa xam ne day woo xol. Y a des personnes yoo xam boo leen saaga dañ lay bëgg a dóor. Yow xam nga ne xeex saaga moo ko jiitu, yëgoo loolu?
Waaw.
Ñëw da ngay fekk sa xeex boo xam ne amul saaga, saaga amu ci.
Saaga kay moom.
Ak nit ñi xool lu leen mën a boole, moo xam daa mbëkk sa saret wala mu këf sa alal, bala ngeen dóorante faw ngeen saagante ba pare door a dóorante. Yow yaa ngi xeex boo xam saaga jiitu, même bu ko saaga warawul de. Même bu saaga warul xeex bi, balaa ngeen dóor da ngeen saaga, te jàppal ne dóor ba la koy kere saaga la doon, saaga moo koy waral. Kon saaga lu ñaaw la, loo xam ne kenn waru ko valider ci réew. Man mësuma ànd ak ku koy def, mësuma ci d'accord, mësuma ko valider. Alhamdulilah, le président Ousmane Sonko def ko rejeté moom saaga. Kon ki nga xam ne def na ko ci penc mi ba pare amaat osé wu taxawaat ci penc mi di expliquer, di adressé aw nit ci mala yi gën a suufee ne ñoom loolu la ñu doon peuple. Ci boo xaajee ñam wax loolu, bu leen xaaj te nag jublu ci lu xas ci na gën a ñaawee, ñooñu ñooy xaaju réew mi.
Jaajëf moom Abdoulaye Yakhine. Alaaji, bu fekkee vidéo kii bi Guy Marius Sagna bi daal dina yemb, da nga ñu koy jox ñu déglu ko moom ci interview bi nga xamante ni daal na koy seq amal foofa ca Walf Fadjri. Moom nag daal dinay dellusiwaat ci processus bi wala procédure bi nga xamante ni jàpp na ne président Diomaye ci la nekkoon moom ak gis-gis ba nga xamante ni daal di war na ko cay am. Bu fekkee yemb na, Alaaji, dañ koy daal di déglu, daal di ñëwaat Kébé daal di ñu koy faram-fàcceel ca na nga xamante ni rek noonu la ko daal di déggee wala jàngat ba mu ci daal di am.
Man Dama jàpp ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay weer a ngi dafa am loo xam ne loolu rek la doon seet.
Bu fekkee yem.
Oui.